Sëy jàmbur, ay mag yu am occupation waruñ koo tal tout le temps. Dëgg la nag, dafa nekk ci étoile bi, nit ñi intéressé wu ñu ciy wax di ci wax, ku nekk am loo ciy gañe. Mais mère bi victime la, mère bi victime la, Ousseynou acteur la, ñun ay tooñkat lañu. Tooñ weesuwul sëy bu lislaam xool ba ne baax na, Yàlla ne lii dagan na, ñun ñu ne sëy bi warul am. Lan mooy suñu raison? Ndax Yàllaa ko wax déedéet, ndax yonentu moo ko wax déedéet. Lan la? Mère bi da koo mag. Suma xel jàpp ko, suma xel jàpp ko. D'accord, sa xel jàpput ko, waaye inna ba'da dhanna ismun. Tëjal sa gémmiñ gi, kenn laajut la sa avis. Man Cheikh Ahmed Cissé ma nekk ci di wax rek, dem nag ba mu yóbbu ma ci bàkkaar boo xam ne ni Yàlla daganalee sëy, man damay taxaw avec fierté, man damay taxaw avec fierté, rusuma ragaluma pour sëy bi tas, ba di ci wut ndam ak bàkku. Loolu feebari jullit la. Feebar boobu moo ma dal, man dama feebar. May yaakaar ci Yàlla ne dinaa wér, dinaa tane. Ok, loolu benn la. Ñaareel ba, personnalité mère bi, nit la ku am fit, nit la ku am sañ-sañ, nit la ku am audace, nit la ku osé, nit la ku gis lu bari ci àddina. Moo tax dara fereje ñeentewul mère bi. Mais nag gor la, jullit la, wax su baree dinga ko yëg. Mu gis jëkkëram dugg ci sëyam, la ko ca dugal affaire am la. Sëy bu nekk intérêt la. Man góor damay xool jigéen mu rafet, ma ne kii neex na ma, taati baax na de, ma ne kii nangam. Ma xool jigéen mu am xaalis, ma ne wu meer bi am na alal. Ma ñëw Amérique, aw ma kayit, ma dugg ci nit ngir kayit. Suma intérêt moo ma yóbbu ci sëy. Léegi nag mère bi gis na intérêt am, te da ngeen war a xalaat ne ñun ñëpp ci màggat leen jëm, te ci ñun ku ci màggat, boo amut doom ju la dimbale, soo amut yaay ju la dimbale, papa ju la dimbale, sa doom moo lay dimbale. Ñaata ci ñun ñoom la Yàlla wërsëgal yaayu mag, dañuy dem ba na leen seen yaay daan toppatooyee jamono xale, ñoom noonu la ñuy mujj di toppatoo seen yaay. Waaye ku mu neex, ku mu neex, ku du amoon sago, doo mu sa xool sa awra yaay. Waaye nag sa yaay dina toll ci yenn jamono, nam la daan toppatooyee noonu nga koy toppatooyee. Waa léegi kan moo bañ ci ñun nga dem ba nekk mag am xale bu lay toppatoo, ngay góor ngay jigéen, kenn bañu ko. Suñ société dañu nangu ne màggat bu am 70 ans mën na takk xale bu am 20 ans, magee ko 50 ans. Ñu naan suma papa de seetam bi xale la. Ñaata ci yéen yéen a maase ak seen jabari papa yi? Léegi nag problème bi mooy mentalement, psychologiquement, niñ leen toggee seen xel yi ba ngeen nangu ne góor am na droit su dundee ba màggat mu dem takki ku ndaw ngir mu rajeunir ko. Góor normal na, mais ñu toggaat leen ci xel psychologiquement ne jigéen amul droit bi, te dund dund la, bakkan bakkan la. Lii mooy problème bi, lii mooy problème bi. Te góor gu màggat ak jigéen bu màggat, jigéen bu màggat a gën a métti. Imaginal sa dund yëpp nga gis ko régal, nga toog gisatoo régal. Ana régal bi nga mën a posé, fan la dem? Sa óomi lay wàcc, sa biir bi, sa bopp bi, sa bët yi. Régal bi waroon a génn mu dem ba génnatul. Jigéen ju màggat moo gën a métti góor gu màggat. Waa léegi nan ngeen nangoon a góor mën a màggat ut xaleem bu baax boo xam ne mënu ci dara? Xam nga jigéen moom day encaisser, day tëdd rek, mais góor dafa war a taxawal, ndigg li dafa war a baax, biir bi set, mu war a dóor, yaa war a sëy. Léegi ngeen normalal kooku mu takk xale, mais mag bi nga xam ne jigéen la. Xanaa ma wax leen dara, benn secret. Jigéen bu xasee ba màggat, Lu ndaw nga koy def mu yëg boppam. Jaratul dóor yu bari, jarut lu metti, lu ndaw rek mu yëg boppam. Mais góor bu màggatee, pour nga yëkkati ko mu taxaw, laaj leen ñi doxaan màggati, laaj leen ñi am suga dadi. Sa ŋaam yi du ko fekkee, sa loxo yi di nga morojo ay cuus ba danga koy mujj di bës, di nga téye, di nga yëngal, di nga def lu nekk pour mu jóg góor. Yes, mais jigéen meer nii nga amoon sa gelu meer, booy raay rek pare na ci. Kon Yàlla mi bind góor ak jigéen dafa am nu mu leen defaree. Xam-xam bu xóot lay wax, mais malheureusement Sénégal booy wax xam-xam du ñu dégg fa ngay waxee, dañuy foog ne taat ngay wax. Waxuma taat, maa ngi lay wax ci màggaay ak suma borom ni mu bindee góor ak jigéen, ni ñu wuutee ba ci suñuy âge nañuy wuutee, foofu lay waxee. Mais xaw ma ndax dineen ma dégg. Xaw ma ndax dineen ma dégg. Mais waxuma ci taat, waxuma ci katante, déedéet, yow dafa tuuti, waxuma loolu, wallahi waxuma loolu. Mais mère bi ci boppam, mère bi ci boppam dafa am droit. Xam nga xamuleen paaseem, ñi ko naan caga la woon, ñi ne naan kat la woon, ñi ne nangam. Duma ci dëggal dara, duma ci weddi dara, su ma yoon nekkut ci loolu. Man Cheikh Ahmed Cissé, su may bàkkaar daf ma doy, mais dama bëgg ngeen noté lii. Ci suñ société, ku màndi rek da nga am naqar wala seytaane moo la jay. Ci suñ société, ku taxawaalu ba ragaloon nit ñi xam ne danga taxawaalu rek, perte nga. Waa lan moo tax nga perte? Ndax wujji yaay moo la yar. Lan moo tax nga perte? Ndax dafa am ay traumatisme yu la daloon. Lan moo tax nga perte? Ndax pauvreté moo la fa fekk. Maanaam balaa ñuy juger nit ci dafa perte, neen xam lan moo tax nit kooku perte, lan moo ko perte loo. That's very important. Lu tax nit ki perte? Ndax ñun dañu am ngor, ñun dañu am jom, ñun dañu xam àdduna, ñun dañu am diine, ba pare dañoo mbokkoo. Ñun da ngay dëkk ak nit rek mu doon sa nijaay, ba doo ko ooyee Ahmed, danga ko naan tonto Ahmed, parce que yéen a dëkkandoor. Ñun da ngay dëkk ak nit mu doon sa papa, ba sooy ñaani jabar mu ñaanali la jabar. Askan woowu nag bu demee ba jigéen mën a cagatu ji te du ko rus, y a des problèmes très mal, très profond que li ñu gis. Léegi mère bi am na passé, d'accord, mais dafa am doom mu gaañu. Doom ju gaañu nit mënu koo xam lu mooy ku biir wasin. Mu bëgg Seexu Tijaan, tuddee doom ji Seex Tijaan, doom ji dee. Lu coow li bari bari, ñaata sénégalais ñoo reculé, toogaat, xoolaat, xalaataat mère bi ne moom de doom ji gaañu fan la ko tolloon, ban relation la ñu amoon, lan lan lan. Ñun lijjantiwuñ loolu. Lan leen lijjanti? Mag la, na delloo koy xale bi, mag du katt xale, cokkam bi dafa béjjaaw. Wax ji neex na, mais solal dàll nit ki balaa nga koy juger. Sëy bu tas bu nekk, ku maanaam ku sëyu tasoo xamoo luy sëy bu tas. Mais xam ngeen lan mooy sëy bu tas? Mooy dreams yu shattered, rêve yu dee mooy sëy bu tas. Mbëggeel bu yàqu mooy sëy bu tas. Déception totale mooy sëy bu tas. Li tax Yàlla yombal takk jafeel fase mooy sëy warta tas. Ab xadul xalaali ilallahi talaaq. Ci Yàlla dagana lépp, lenn rek la ci sib mooy tas. Bugut ko, bugut ko. Mère bi sëyam tas na, sëyam tasaat na. Gaañu gaañu yi ci xolam, mu dem ba am 53 ans, 54 ans, Yàlla may ko xale bu góor bu am 24 ans, mën koo xool ci biir bët na ko zetem. Bànneex boobu fi nga demee ba sa àdduna di waaj a jeex ci misaal, parce que àdduna bu jeex moom kenn xamul kañ la.
Mais lii normalu doomu aadama mooy liir dafa war a toog, dafa war a dox, dafa war a màgg, dafa war a takk jabar, dafa war a màgg, dafa war a dee. Ñun li mooy li normal ci ñun. Mère bi dem ba am 54 ans, góor xool ko ci biir bët. Topp leen ma ci mbëggeel, ngeen comprendre mbëggeel. Góor xool ko ci biir bët, téye loxoom yi, xool ko na ko je t'aime. Wallahi tallahi, yéen ñii di seetaan di ree ak ñi kontaan, kenn bañu ci boo amee 54 ans, nit xool la ci bët na la dama la bëgg. Kenn bañu ko, kenn bañut loolu, kenn bañu ko. Mais am na 54 ans, xale bëgg na ko. Ñun ñu ne 54 ans dafa bari, lii duñ ko nangu, du fi am. Ok, Ousseynou dafa juddu comme ni Cheikh Ahmed Cissé juddoo, mooy ci waajur yu diiñ, mais wërsëgu àdduna amuñ ko, dañoo ñàkk ay doomi néew yu doole. Wax naa leen ne ci 3 mètres carrés laa juddoo man, fekk fa suma yaay ak suma baay. Bu subaa suma yaay dem jaay càkkri, suma baay jàngale ji alxuraan, man ma dem ci daara ja. Suñ daan lekk kër Cheikh Omar Touré, dañuy toog wër boor bi, am ñeneen ñu sukk tim ñu, loxo yi rek ay dem. Ñam bi dafay tàng te doomu sa añ mu des. Chaque jour bool bi dafay jeex. Ousseynou noonu la juddoo. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Ci Sénégal ak Gambie, ku fi sa baay amut xaalis, sa yaay amut xaalis, à l'âge de 24 ans munoo dawal oto buy am, oto buy jar 54 millions. Ci junne sénégalais yoo gis ñaara ko fa am. Nga judd ci ku ñàkk, yaru ci ñu ñàkk, amoo jëkkër ju la ko jox, amoo jabar ju la ko jox, nga dawal oto 50 millions, ci junne sénégalais boo gis ñaar la. Te Sénégal problème foo teg sa bopp bii, wallahi ba tey am nañu ko am. Tëdd tëdd comfortably ma, you lay down comfortably on your bed in Sénégal, am nañu ko amut. Lekk gu neex dafa jafe Sénégal. Waxuma cher gi, am na ñoo xam ne day cher ñuy jënd di kebetu, mais am na ñu mënut. Waa léegi Ousseynou nekk xale, mu am patron bu ko mën a jël di ko fay salaire, patron bi di ko toggal, di ko waxtaanal lu neex. Xam nga ya ca des mënul ñàkk. Ah bien bien, mu jël oto bi di ci dawal. Ku xam ndax Ousseynou dina làq dem doxaan ci xale yi ñëwaat, parce que àdduna sutura la. Léegi nguur gi Ousseynou nekk, ñu xool ko, kenn ci ñun participé wut ci jàngam, kenn wutalu ko dara. Ñu ne noo Ousseynou, bàyyi lii yëpp, teraanga gi nga nekk bàyyi ko, wàccal oto bi, bàyyil nàmp yi, kër gu neex gi nga nekk jug fa, bës bi nga yor wàcc ko, demal nga toog. Léegi soo toogee loo de kaa ñu wëral la askan wi, ñaanal la, dajaleel la, jox la. Cheikh Mbacke baal ma, maa ngi ñëw suma gan gi. Cheikh Mbacke Sakho laa am fii. Léegi teraanga bi yëpp Ousseynou am, ñu ne ko non, xam nga lan la booy, nangam taanal ndeyam, nga wàcc teraanga bi te dellu sa kër ci kalandoo yi, demal nga sonn. Mais waa lii man su ma ko waxoon Ousseynou, dama soxor wala dama iñaan? Ñaari benn la, foog ngeen qualifier ma fenn, soxor wala iñaan. Mais su fekkoon ne nag Ousseynou moom tubaab la jël, mais gars yi naan te ay ca baay doxal yaa ko fa am, parce que tubaab la. Non non non, amul problème, tubaab la, intérêt la, parce que tubaab la. Waaye nit ku ñuul kuy wax ashhadu an la ilaha illa allahu di wolof ni moom, Ousseynou am ci intérêt, mère bi am ci intérêt, muy situation boo xam ne gagnant gagnant la, noo bàyyi ko. Waa dañoo xeeb nit ku ñuul wala dañoo soxor wala tubaab a ñu gën.
Ousseynou bu bàyyi woon mère bi ñu dajale ko kañotal ko, te bu ëllëgee du waxati, dañ ko naan ñoo la kañotal. Mais pourquoi balaa ñoo mën a dimbalante rek kañot? Nit di nga ko dimbale ci wax ko mu déglu sa kàddu rek jël décision bu gën ci àddunaam. Amul kenn ku mus a tekki ci àdduna kuñ kañotal. C'est très rare. Parce que ñaqi jaam ñi la ki am benn 10 euros cabaxal la ko, saraxu 10 euros nga yóbbuwaale. Ki am benn $5 jox la ko, saraxu $5 ay lorom nga yóbbu. Kañot lu ci ëpp ci fitna lay mujjee. Ndax am na koo xam ne joxe na fa benn 10 000 francs, 10 000 boobu la Yàlla jëlee nattoom yi jox la ko yow, mu topp 10 000 bi. Kañot du pour garmi, du pour gor. Ku ñàkk pexe nag ba tollu fa nangul naa la, awma ci problème. Waxuma baaxut de, waxuma baaxut de, aayewuma ko tamit de, suma opinion laa ci wax. Suma opinion laa ci wax, ndax am na lu ma xam tuuti ci baate nag sarax, ma wax suma xalaat. Donc nen leen bàyyi ñu def seen mbir. Suñ leen bàyyee ñu def seen mbir rek dina baax. Léegi nag am na lu xew, boroom xel yi xam neen li xew, boroom bët yi gis neen. Boo ci jaaree sax dangay tënk nit ñi seen xel, parce que boo waxee rek danga leen di tënk, bugguma tënk kenn xalaatam. Mais Ousseynou ci film bi mooy acteur principal. Xam na li muy def, mi ngi natt lu muy def, boole ci maturité boo xam ne ëpp na âge maire bi. Maire bi jàpp na ne moo contrôlé, mooy doxal, mooy gagnant bi, mais mooy perdant bi. Lii saison 1 bi leeragul, mais des na saison 2. Saison 2 maire bay toog di wax, Ousseynou toog fële di wax, mu doon ñaari camp. Man Cheikh Ahmed Cissé nag su paasee tey nii pare naa ci. Sëy la, na leen Yàlla defal jàmm. Musuñoo sëy ñoo xam, baat bës la, seen affaire la, lu mën a xew rek ñoom ñoo xam. Waaye dama leen di wax yéen nan tey, dama leen di teg ci axe boo xam ne cas bi du leen mus a rëcc. Lii moo ci mën a am. Benn sëy mësul am. Yaayu Ousseynou, sëram Ousseynou, mère bi, ñoom ñëpp a ngi ci benn buum. Xam neen bu baax li ñuy def. Réeroo amu fa. Dañuy yëngal mère bi am visibilité, mën a jaay seetam ak saafaraam, ñu nekk seen bopp. Ousseynou du dawal oto di gañe. Fóonante wuñ, laalante wuñ, kattante wuñ, sëyuñ. Yaayu Ousseynou xam ko di dof dof lu di jouer, sëru Ousseynou xam ko di dof dof lu di jouer. Parce que mère bi yàgg naa seet, mën na seet, mais bu dul coowi Ousseynou, fu ngeen ko dégg? Ci lu ngeen ko dégg? Kañ la mës a kañ la mës a nekk live am 47 000 vues ñëpp di ko seetaan? Te Sénégal marketing moo fi dox. Mu génn ci yoon bi, bës bi am ci. Mais Ousseynou mësta gis slip. Sekkuñu loolu. Mon cœur moo nangam ànd. Ba suñuy def vidéo musoo gis Ousseynou fóon mère bi. Mère bi musta fóon Ousseynou, fóonante musta am ci ñaar ñooñu. Ousseynou ak mère bi kersa moo dox seen diggante. Soo dégloo, soo xoolee seen image, da ngay xam ne ñaar ñi dañoo rusante. Sëy mais di nga jël lex sax biisu nangam, loolu amut. Ci oto lañuy kii yëngal bopp bi, kii yëngal, ñu dem. Respect total moo fa am. Waxuma dëgg la de. Kaa bi dafa nekk ci mbedd mi, dama am suma xalaat di wax. Man ba tey néewuma li may waxee dëgg. Dama bëgg mu leer. Dama di nandite, di sëriñu nandite, nandite di ma topp. Ma am suma xel di wax suma xalaat, mën naa am damay fen. Parce que suma xalaat suma xalaat rek la, ça concerne que moi, pour mu leer. Sénégal ci boppam mooy prank. Sénégal du réew, Jolof la tudd.
Baatu Sénégal bi rek prank la, lépp prank la. Donc sëy musul am ci suma xalaat. Baat bës la pour seen seet bi ak seeni ñaan ak seeni mbir. Ousseynou 80 000 leen ko doon fay, mën neen koo yokkal ba 150 000, 175 000, 200 000. Mu am privilège di yóbbu oto bi di dem di ñëw, mu ngee gelam yi, mu ngee dox doxam. Dégg na Malick Naar ñëw proposé oto, moog xariti photographe bi ñu waxtaan ne neen récupérer oto bi, ñu ne neen waxtaan ci ron pour jël oto bi mën a continuer ak maire bi deal bi ñu amoon. Mais Adamo ak Kaliphone sooy wax ak ñoom waxal lu leer, ndax ñoom ci dëgg rek la ñuy dox. Kaliphone moom du tooñ, rien que la vérité. Léegi mu ne mook xarit bi neen message santé Kali, maire bi du ko yëg, pour ñu mën a jot Malick Naar mu yónnee oto bi ñu kepp ko, annoncé ko na ko bàyyi neen maire bi te ñu ngi ci jàmm. Mook xaritu photographe bi ñoo bëggoon a récupérer Kali pour jël oto bi, te Kali mag seen baay, ëpp leen xel, gën leen doon booy Dakar. Mu kepp booy bu fu neex enregistré ko. Mais yooyu yëpp réeréew la. Mère beeg booy bi waxtaan neen parce que xam neen lu ñu sekk ñoom ñaar. Sëy su amul tas mënta am waay. Sëy su amul tas mënul am. Yéen a ngi fàttale ko kii lii. Kii woy bi yéen a ngi koy fàttale ko.
Du lépp luñ la woon balu ñu la misaal nga daa di koy gëm del dégloo lu weesu déedéet.
Jigéen ji woykat bi woy lii moom la jëkkëram jàpp dóor ba muy bëgg a dee génnee ci kër ga. Cheikh Mbacke Sakho mooy ñëw bu wàccee ndaw si laay invité ci live bi mu expliquer leen nu mu demee. Jigéen ñi ngeen jàpp ci jàppale ko, woykat la, déglu leen lim woy.
Ndigal
Kii la.
Woo naa la ndigal bàyyi góor, woo naa la ndigal bàyyi góor, may sa bigi Kumba Faal borom faraxati janjandeer daba maam say njaayooy ndigal faal.
Ndaw si la. Kon après 2 heures de temps yu Cheikh Mbacke Sakho yi, ndaw si mooy ñëw expliquer nu mbir mi demee. Ñu xool jigéen ñi nan leen ci jàppee. Carrière musicale moom na ngeen xam yéen nan tey ne jox naa ko Matar Diop suba teel, dina ko produit, ngeen jàpp ci musique bi jàppale ko. Loolu moom bëgg naa ngeen xam ko bu baax a baax a baax. Kon daal nandite yi, seen sëriñ mu ne moom lim gëm ci xelam mi mooy sëy musu fa am ba tas di am. Maire bi moo invité Ousseynou ci jeu bi, Ousseynou am propre jeu am di jouer maire bi te maire bi yëgul ko. Sénégalais yépp nag ñu dugal leen ci prank, ñii di wax ba xotteeku. Su ma wax ji nag mën naa am ay fen la, waaye bis bu nekkee fen na ngeen xam ne suma xalaat rek laa wax. Awma duraane mooy dëgg, waxuma it mooy dëgg, mais bàyyi leen xel suma wax. Jali dayu muus la, noo ko gën a gase rek am loo ci gis. Bàyyi leen xel loolu, dégg ngeen? Waaw, ngeen bàyyi xel loolu bu baax, dafay am solo. Su ngeen ko bàyyi xel rek dina baax. Xool leen ci ñaar ñu sëy, ci ñaar ñu sëy musu leen a gis fu ñu defee lu abnormal ci diggante ndey ak doom. Léegi-léegi kii mu ne doomi meer bi bëgg na ñëw, doomi meer bi nangam, mais gisoo ko.
Léegi-léegi kii ne nangam, kële ne nangam, gisoo ko. Waaw, donc ñu bàyyi wante xel ci loolu dafay baax lool. Waaw, loolu moom suñ ko defee rek. Cheikh Mbacke Sakho, bu dee yaa ngi may seetaan, baal ma nga def demande, man gisuma la ci demande yi, s'il te plaît. Heaven, boo gisee Cheikh Mbacke Sakho, dugalal ma ko. Waaw kay, mu ngi noonu, dara loolu dara wéru ci.